Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Serigne Khadim Seck maa ngi lay nuyu, di nuyu mboolem ñi nga xam ne ñoo ngi ci Hurrasul Irada ñëpp, di leen xamal ne delloo si waatal nañu leen mawizatun wa irsaad bi nga xam ne dañ ko daa def ci jamono ju nekk. Tey nag dañoo def baxsu boo xam ne ci alquran kese lañ ko def. Baxsu boobu bi ñu ko defee ci alquran itam, li ñu gis mooy li ëpp ci li Yàlla ne mooy yóbbu nit àjjana yetti yëf la. Yetti yëf moom la Yàlla wax ne mooy yóbbu nit aljanna. Yetti yëf yooyu moo di al iman wala amalu saalih wa taqwa. Yett yi daal moo gën a siiw ci alquran. Yàlla wax ci ne dana yóbbu nit, dana tax nit a demee àjjana. Léegi nag boo toppee alquran ba alquran jeex, mbooleem fi Yàlla yi dugale nit aljanna, yett yooyu ñoo fa daje. Lu niiw ngay gis yett yooyu ñàkk a daje ci sartu tax a dem, sart bi tax a dem aljanna. Yeneen yi ci des yépp yett yi day ñëw ba jàll, yooya door caa topp. Waaye leneen lu ñu jiital muy tax a dem aljanna lu dul al imaanu wal amalu saali wa taqwa amut. Yett yooyu moom la Yàlla jiital. Boo demee ci suratul Baqara ci aaya 25, Yàlla wax na fa ne wa bashiri alladina amanu wa amilu salihati anna lahum jannatin tajri min tahtiha al anhar kullama ruziqu min samaratin rizqan qalu hadha alladi ruziqna min qablu wa utu bihi mutashabihan wa lahum fiha azwajun mutahharatun wa hum fiha khalidun. Nga seetlu ne foofu Yàlla dafay wax ab kuréel dugal leen aljanna, wax xiiwal ya ñuy amee ci aljanna, waaye kuréel booba dafa wax lan lañ def ba tax ñu am loola. Mu wax ne wa bashiri alladina amanu, naga bigal gaa ñi nga xam ne gëm nañu, wa amilu saalihaati, ñi jëf-jëf ju baax. Kon gëm rek du mën a tax a dugg aljanna te jëf amut, jëfit du mën a ànd ak ngëm dem àjjana lu dul ni daa doon jëf ju baax. Boo gisee ñuy peese ju bon jaa tax, waaye bu doon ci baax yi neen kenn du ko peese. Kon ñette ngoogu yoo xam ne alladina amanu wa amilu saalihaati, ñi nga xam ne gëm nañu te ginnaaw ba ñu gëmee ba noppi ñu jëf-jëf ju baax, ñooña la Yàlla ne nañ leen digal, nañ leen bégal ci lan? Nañ leen bégal ci ne leen anna lahum jannatin tajri min tahtiha al-anhaar. Ñooñee am nañu àjjana joo xam ne ñeel na leen, te àjjana ja day daw di tukkee ca agronam ay dex, muy dexi meew, muy dexi soow, muy doxi ndox mu sell, muy doxi ñellu moo xam ne naan ko du tax nga tàggoog sam xel. Te kullama rusiqu min samaratin risqan qaalu hadha alladi rusiqna min qablu wa utu bihi mutashabihan. Yàlla ne ñooñee de jamono joo xamee ne indil nañu leen wërsëg woo xam ne génn na ci aljanna, ñi indil leen ko, dañuy wax ne lii kat mooy li ngeen ñu indiloon ci kanam, ci gannaaw léegi, li jiitu woon lii la. Yàlla ne dañ koo indi mu niroo ci ak xelem le, waaye du bokk. Maanaam Yàlla mën naa def ñu di la indil pom te àjjana suba ba ngoon, saañ ko indi nga ne lii kat pom la, waaye boo ko lekk du doon pom. Dañ koy indi ci niroo te wuutoo ca la muy saf ak yéen ko composé. Wala um fiha azwaajun mutahharatun, te am nañ fa ay soxna yu laab, wa um fiha xaaliduna, ci te la ñuy sax ba dàkk. Waaye loolu lan moo leen ko may? Al imaanu wal amalu saalih. Kon loolu benn tombangoogu buy wane ne lii tax a dem aljanna la ca njëkk mooy gëm ak jëf jëf ju baax. Ba tey suñu boroom xamal nit ñi ne leen àjjana dañ leen fay jox ay wërsëg yoo xam ne ay yi ñuy jëfandikoo la.
Te boo leen gisee ñu nekk ay meññet day niroo nga defe ne moom la. Masalan dañ lay indil darkase ju àjjana, dem ba yàgg ñu ne lu indi ti darkase, nga ne lii kat léegi moom ngeen fi indi woon, ñu ne la mosal seet, nga mos fekk ne yoo doonu ko, leneen la, waaye jëmb jaay niroo. Loolu mooy wutu bi mutashabihan. Ba léegi boo demee ci 80 aaya ak 2 ci suratul Baqara, Yàlla wax na fa ne walladina amanu wa amilu salihati ulaika ashabul jannati um fiha xaalidun. Loola ma nga ca 80eelu aaya ak 2 ci suratul Baqara. Lan la fa Yàlla wax? Yàlla dafa wax ne gaa ñi nga xam ne gëm nañu te jëf-jëf ju baax, ñooñe ñooy waa aljanna, ñoo fay sax. Kon li ma la waxoon ne bu fekkente ni am na leneen luy yóbbu nit aljanna itam, gëm ak jëf ju baax moo njëkk, leen taqwa topp ca, leneen lu ca topp door ca topp. Ba léegi Yàlla wax na ci Ali Imran 10eelu aaya ak 5 ne qul a unabbi'ukum bi xayrin min dalikum lilladina taqu inda rabbihim jannatun tajri min tahtiha al-anhaaru xaalidina fiha wa azwaajun mutahharatun wa ridwanun min Allahi wallahu basirun bil ibad. Ndax duma leen wax loo xam ne moo gën loolu ngeen nekke ci àddina ci bokkaale, ak loolu ngeen nekke ci àddina defe ne xiiwal la. Li gën loolu de mooy la nga xam ne dana ñeel ñay ragal Yàlla fa seen boroom, te moo ji àjjana joo xam ne dana daw ca ron ga ay dex yi ma waxoon, te ñuy way sax foofa ànd fa ak seeni soxna yu set ak yërmande Yàlla ak ngërëmam, te Yàlla gis na jaam ñi, gis seen jëf. Kon ba mu waxee ne xul waxal ne yow Muhammad, a unabbiukum ndax duma leen xibaar bi xayrin min zalikum ci loo xam ne moo gën loolu seen. Loolu seen lu ko gën mooy lan? Lillazina dana ñeel gaaya nga xam ne ittaqu am nañu ragal Yàlla akuk teet inda rabbihim fa seen boroom, jannatun ay ajjana yoo xam ne tajri dina daw min taati a cag ronam al anaaru ay dex, xaalidiina fii a ñu sax fa dak, waaswaajun ak i soxna mutaharatun yi aji laab ci gis baax ak leneen, wa ridwaanun ak i gërëm minallaa yu jóge ci Yàlla, wala u Yàlla basirun bil ibaad aji gis jaamam ñi la. Kon foofu itam ba léegi génne na fi ne lii tax a dem aljanna ginnaaw al imaanu wal amalu saali taqwa ci la bokk, ndax def na lilladina taqu inda rabbihim jannatun. Kon beneen tomba ngi ngoogu buy wane ne lii tax a dem aljanna ginnaaw gëm ak jëf ju baax taqwa la. Ba léegi soo demee ci saaru Ali Imran ca 100eelu aaya ba ak 33, Yàlla wax na fa ne wa saari'u ila maxfiratin min rabbikum wa jannatin ardu alsamawatu wal ard uiddat lil muttaqin. Wa saari'u njëkkalante leen ila maxfiratin jëm ci njëggal min rabbikum gutukkee ci seen boroom, wa jannatin te ngeen njëkkalante it jëm ci aljanna joo xam ne ardu a yaatuwaay ba rek samawaatu wal ard mooy asamaan ak suuf. Luñ ne yaatuwaay ba tol na nii asamaan ak suuf boo leen boolee nag, kon guddaay ba kenn xamut nu mu yem. Waaye la muy rëy rëy moom aljanna jooja ak la cay la ak xéewal ya ca nekk la muy bari bari, Yàlla dafa wax ne uiddat lil muttaqin, Yàlla daf koo waajal ñeel ñi nga xam ne dañoo ragal Yàlla, ñeel ñi nga xam ne dañoo am taqwa. Kon la ma waxoon ne yetti tomb yi moo yóbbu nit àjjana, lu cay topp door caa topp, te moo di al imaanu wal amalu saali wa taqwa. Ba léegi aaya yaa ngi continuer di ko saxal. Yàlla dellu wax ne ca saalu Ali Imran ba léegi 136 aaya, mu ne ulaayika jazaauhum magfiratun min rabbihim wa jannatun tajri min tahtiha al-anhaaru xaalidina fiha wa ni'ma ajrul amilina. Kon ba tey jëfay tax a dem aljanna. Yàlla ne ulaayika ñooñee Jazaauhum seen ak pay maxfiratun mooy moo di njëggal min rabbihim bu tukkee ci seen boroom, wa jannatun ak i aljanna yoo xam ne tajri dina daw min tati acaron ya al anaaru ay dex yi ma waxoon léegi, xaalidiina fiha ñi way sax ca aljanna, wa ni'ma baax na ajrul aamiliina payeg jëfkat yë. Kon xam ngeen ne ku jëfu doo feeku dara. Foofu la ñuy yem, bu subaa danañ dikkaat ci maw'izatun wa irshadun, waaye ñu xamee ci ne rek ngëm daal ak jëf ju baax ak taqwa mooy li nga xam ne nit ki ci lay mën a sukkandiku, lum cay boole door ko caa boole dem aljanna. Waaye ñett yi moom su tardee loo mën a indi du tax nga dem aljanna. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Sëriñ Tuubaa loo ñu ngi lay nuyu. Léegi nag amalu saalix jooju nga xam ne moom la ñu wax te mooy jëf ju baax, dana jaadu jàngalekat bi nga xam ne moom mooy firi alquran te moom rekk ko dégg, mu di yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mu jàngal nu lan mooy amalu saalix. Yonent bi nee na bokk na ci amalu saalix nga fekk ay lor ci aw yoon nga randal ko. Hadis baa ngi noonu, an Abi Hurayrata radiyallahu anhu qaal an nabi sallallahu alayhi wa sallam qaal laqad ra'aytu rajulan yataqallabu fi ljannati fi shajaratin qata'aha min zahri tariqi kanat tu'si lmuslimin. Yonent bi nee na Yàlla yéege na ma aljanna, ma gis fa waajoo xam ne ma ngay tambaambaalu ca biir aljanna. Ma ne waaw, kii lan moo ko indi aljanna? Ñi ne kii de lenn dong la def, Yàlla nangul ko ko mu dem aljanna. Dafa am ëkk gu mu romboon mu sax ci digg yoonu jullit ñi, mu gas ko dijji ko sànni maasale ko ngir bañ mu lor leen. Loola kese ci jëfam ak li jëfam di bari bari, loolu dong moo ko indi aljanna, muy tambaambaalu ci biir. Kon Yonent baa ngi jàngale al amalu saalih mooy lan. Ba léegi boo demee ci Musnad Ahmad, Abi Ya'la jële na ci Anas mu wax ne kaanat sajratun tu'si naas fa asala rajulun an tariqi naas fa qaala annabi sallallahu alayhi wa sallam fa laqad ra'aytu yataqallabu fi dhilliha fi ljannati. Mu ne Ahmad wax na ci musnadam ne jële naa ci Abi Ya'la mu jële ci Anas. Anas wax ne wajal maqaami maqaamal murtada Anasin, mooy Anas moomu. Xaala mu wax ne kaanat nekkoon na sajaratun garab goo xam ne tuusi naasa da daan lor nit ñi, sax ci pegg yoon wi ànd ak i déggam di lonk nit ñi ak di leen xusi. Fa asala rajulun an tariqi naasi, am ci jullit ñi kenn ku dem gor ko defar ko ba nit ña man faa jaar te dootu leen xusi. Léegi waa jeg yiitu jiitu yonent bi àlaxira mooy mu faatu te boobu yonent baa ngi dund. Yonent bi xëy ne leen man de gis naa diw ma ngay tambaambaalu ci biir aljana. Ñu ne ko lu ko fa yóbbu? Mu ne xanaa garab ga mu goroon fii, garab ga de Yàlla jëmbatalal na ko garab ca aljana goo xam ne fees na àddina, ma ngay tambaambaalu ca ker ga. Kon yonent baa ngi jàngale lan mooy amalu saalih. Amalu saalih bokk na ci nga fekk lor yu nekk ci yoon, nga bañ mu lor nit ña, nga jëlee ko fa. Loolu mooy benn addis buy jàngale amalu saalih. Bu subaa ñu indiwaat aaya, andiwaat addis muy maw'izatun wa irsaadun. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.